Relation d'abord diggante président de la République Macky Sall ak honorable député Aliou Dembourou, soo ma ko laajee, dama ciy sawar tontu, ndax fii lépp fii la ma fekk. Aliou, xam naa ko bu baax. Digganteem ak président de la République, diggante la boo xamante ne bi diggante bu dëggu, du diggante boo xamante ne bi diggante chef de parti ak militant wala chef de parti ak responsable, déedéet. Diggante ñaari nit la yoo xam ne ku ci nekk am nga cofeel ci sa morom. Honorable député Aliou Dembourou dafa def président de la République Macky Sall comme magam, président aussi def ko jàppee rakk. Loolu dem ba seen diggante kenn xeju ci. Honorable député, digganteem ak président, comme ni ma ko waxee, diggante mag la ak rakk. Saa yu ko soxlaa da koy jot, saa yu ko bëggee gis def ko gis. Maanaam daal, ci gàttal, diggante la boo xamante ne bii diggante bu ratax la. Ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, am nga yëg-yëg ci sa morom, ku ci nekk am nga cofeel ci sa morom. Seen diggante ñoom ñaar, dañu teg fële sax ndomb yi nga xam ne ñoom la leen suñu borom dénk, mais seen diggante, diggante la boo xamante ne maanaam yëg-yëg moo nekk seen diggante. Ku ci nekk cër nga sa morom, ku ci nekk respecté nga sa morom. Ci langue politique la ñu xamante, mais ci biir xamante ci langue politique bi, dañoo dem ba teg politique bi presque, mën naa ne, fële. Seen diggante, diggante la boo xamante ne bii maanaam, comme ni ma ko waxee léegi léegi ci sama kàddu weex, diggante la yu wees sama ay diggante la boo xamante ne bii diggante bu rafet la, diggante boo xamante ne bii dafa dem ba nekk diggante mag ak rakk. Waaw, honorable député Aliou, su ma waxee ci moom, mën naa wax ci moom tey ba suba. Lépp lu may wax ci moom, dara du ci dañ. Su ma sosul, xam naa li may wax ci moom. Xam naa ne kenn gënuma koo xam, ndax bi ñuy ànd ay ndaw lañu. Bu ñuy ànd booba, koo ci bindal un mënul xam lii lu mu nu mu tudd. Kon nag du tey ma xam ko bu baax a baax. Xam naa nit ku baax la. Musuma gis ñu àtte ko, musuma ko àtte man. Yàlla moo tax may wax. Musuma gis mu jël yet jëm ci nit, musuma gis mu jëw nit, du jëwkat. Musuma gis tamit mu bàyyi waxtu. Saa yu diggante ñaari waxtu yi tamit day jàpp. Xëy na ñi may seetaan, ñi ko xam, dinañ wax ne danañ ko confirmer. Musuma gis mu bàyyi waxtu, musuma gis nit diis ko soxlaam. Même bu ko nit diisee soxlaam, bu mënta def lépp it, du tas yaakaar. Musuma gis nit indi ci moom soxla mu tas yaakaaram. Musuma gis mu dikk nit lu mu deful. Musuma gis mu xam nit, nit ki génn àddina, bu demul ci rob bi tamit dem na ci dëj bi. Musuma gis ñu àtte ko. Musuma gis mu porté nit plainte. Musuma kaa gis mu dem gendarmerie di layo ak nit. Sàcc nañ fa ay xaram, ñëpp topp nañ ko pour mu ñëw tribunal, mu ne déedéet, ay sàcc. Mais keneen moo dem représenté ko, mu ne ko demal représenté, bu la neexee sax ngeen bàyyi noonu, mais demal, man déw ma. Ñu wax ba sonn, demul. Nit la koo xamante ne kii nitu jàmm la. Xëy na fekk ay wi ci làmmiñ wi la yem, mais du nitu histoire. Waaw, 22 mai bi bés la boo xamante ne bi effectivement moom moo ko initié ci kuréel bi ñu tudd, bi mu jiite, bu tudd Convergence. Ñu sos ko ci turu parti bi wala ci turu njiitu réew mi, muy kuréel boo xamante ne bi kuréelu càmm la. Waaye nag mu ànd ak kuréelu càmm yi nekk ci biir Sénégal yi ak éleveurs yëpp bëgg a sargal président de la République le 22. Pourquoi? Parce que éleveurs yi nee nañu 1973, catastrophe bu gën a mag, naturel bu gën a mag ci sàmm yi, 1993 la fi xewoon, ñu tuddee ko Hitaande Bonde. Président mi ngi woon fii, réew mi amoon na njiit, waaye njiitu réew mi période boobu, dëgg la, même bu fekkante ne naa métti woon na ko tamit, amu ci woon solution. Ñu dem 2001, ñu am fi aussi beneen catastrophe naturelle boo xamante ne bi sonal na sàmm yi trop, sentir gisuñu ci benn njiitu réew. Ñu xool président bi mu ñëwee ak léegi, mu jël Journée nationale de l'élevage jagleel ko sàmm yi, ne bés bii ci at bi bu delsee, fu ngeen nekk woo leen ma, ma fekk leen fa, ngeen wax ma seen doléance, ma saafara ko. Def 300 forages pastoraux, def 12 milliards ci aliment de bétail, def 8 milliards ci insémination artificielle ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko doon lim du xëcc ci émission bi. Sàmm yi nag ne pourquoi pas, bien sûr, ñun tamit ñu jël benn bés jagleel ko njiitu réew mi, xamal ko ne yow de, wax dëgg Yàlla, ñun la ñu ànd, yow la ñu àndal. Ci maanaam ci de façon ramassée, lii moo waral bés bi.